Asalaamaaleykum, salaamaaleykum axlu làmb. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ma làmbaay làmbaay a ngi. Tey dinañ ñëw ci aspect boo xam ne ni mooy aspect bu constructif, aspect boo xam ne nii ci diggante Ada Fass ak Zoss, aspect boo xam ne nii ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Tey damay ñëwee plus sur le fond, aspect physique, aspect physique bu ànd ak endurance explosif. Ñu ñëw waxtaan ci. Exemple laa leen di jox tey. Dama bëgg ñëw ñu waxtaan ci xam-xam. Fi may waxee nag, dama bëgg nit ñi comprendre ko. Damay jël exemple Ada Fass ak Zoss. Su ngeen xoolee ñaari mbër yooyu noonu, dafa am benn côté buñ nuróole, moom la ñuy wax lan? Le côté bi nga xam ne ni moom mooy le trouble mental. Ça veut dire yaa ngi préparer ce combat, kii yaayam gaañu, magam gaañu, kii ci jëmmi boppam boo ko xoolee mu am problème defetu diggante ki nga xam ne ni tey moom mooy Zarko, jugewaat fa am fa problème mu takk jabar, coow li bëri, jugewaat fa am problème, ñu jël ko tëj ko kaso. Donc bu ñu ñëwee ci aspect mental bi nga xam ne ni tey moom mooy base constructif bi nga xam ne moom moo war a defar nit. Ça veut dire que bu dee sa mental dalut, sa xel dalut, déjà pour nga am li nga bëgg ci kanam, c'est très compliqué. Li nga bëgg, c'est très compliqué, parce que nag xel moom mooy def lépp. Mais comme selon dit au Sénégal, amuñu culture coach mental, amuñu culture psychologue, amuñu culture boobu, xamuñu ko. Dara daf ñuy dal, ñu ne Yàlla baax na, wala ñu ñëw taxaw ne go ay góor Yàlla lañ. Mais tey su ma déggee nit ñi di poser question ne Ada Fass parewut, ok, lan mooy pare? Na leer. Pare boo ko déggee nit di ko wax mooy est-ce que la personne ci jëmmi boppam, est-ce que la personne ci jëmmi boppam mentalement il est prêt? Mën nga prêt mentalement, mais après physiquement t'es pas prêt. Léegi physiquement nag, c'est des parties yoo xam ne nii c'est des parties très différentes. Tey dañoo gis Zoss bi mu ñëwee, gis nañ ne mentalement prêt wutoon. Loolu moo tax, parce que am na ay rëq-rëq yi nekkoon ci ginnaaw, am na lu mu doon laam-laamee, am na lu mu doon ruube ruube. Ñu gis kii nga xam ne nii moom mooy Ada Fass ci jëmmi boppam, moom il était prêt mentalement, mais ci aspect physique am na lu des. Mais est-ce que partie bi nga xam ne nii moom moo des ci aspect physique bi mën na xañ kii di Ada Fass mu performer? Kon foofu dañuy ñëw def entre parenthèse ci diggante boobu, ñëw teg lu leer nañu. Lu tax ñu war a teg lu leer nañu? Ci benn benn laay jël. Kii di Ada, soo ko xoolee ba xoolaat ko, da ngay poser ñaari question. Ñaari question yi nga war a poser moom mooy: Ada, lan moo tax mu indi état de forme bi nga xam ne moom la indi digganteem ak kii di Zoss? Man leen Ada Fass, lu tax mu indi état de forme bi nga xam ne nii moom la indi digganteem ak Zoss? Ada dafa jóge ci Zarko, jógeen ci Zarko. Boo xoolee reprise d'entraînement bi mu defoon ba nga xam ne moom moo nekkoon ci bi muy préparer Zarko, il l'a eu dans 3 mois ou 4 mois. Bi mu ko amee, le temps bi nga xam ne ni tey Ada waroon na koo jël ci wàllum diététique pour nourrir ces muscles là, boo leen nourrirut, muscles yi day dem ndànk-ndànk. Mais moment boobu noonu, le stress et l'angoisse est là, moom mooy pire ennemi de la personne, le stress et l'angoisse. Coow problème mu moto yi, coow problème mu jabar ji, coow jàpp problème mu Ada, affaire moto bi ñu jàpp ko tëj ko, yooyu yëpp. Ada, est-ce que il a l'appétit pour manger vraiment? Dana lekk pour xiifam, waaye est-ce que dana lekk pour nourrir ay muscles? La question est là, la question s'installe de là. Ndax Ada dana pare lekk lekk boo xam ne nii dana faire, dana lekk pour xiifam ba pare nourrir ay muscles? Kon équation boobu noonu dafa daloon Ada ba nga xam ne ni tey bu bëggoon sax performance musculaire bu ëpp, munu kaa jox. Mais ça ne veut pas dire que physiquement warut mën a alimenter yaramam. Alimenter yaramam mooy li ñuy wax le figure de base. Figure de base bi moom mooy lan? Tey yow mi nga xam ne doo mbër, entraîné woo, toujours am na ci benn ligne booy nekk mu ñuy wax ligne continue. Maanaam day am benn fond boo xam ne nii être humain bu ne da koy am. Tey boo jëloon suñu maam yi ne leen daw leen, danañ daw fii ak fële 5 minutes ñu sonn. Wala nga gis góor Yàlla koo xam ne nii jeune la, du entraînement, boole ko kaay dawal, day daw. Mais dafa am lu ñu woowee nag le figure d'adrénaline. Ça veut dire Ada ñëw na ci làmb ji, corpulence bi mu indi feesut bëtu nit ñi, dëgg la, mais dafa am loo xam ne nii moom la ñuy wax fond continu. Le fond continu mooy Ada en tant que jeune, Kese seulement, même bu entraîné wut, am na doole joo xam ne day des ci moom. Am na nag lu ñuy wax le boost d'adrénaline boo xam ne ni dafay nekk ci moom, te kii la xam-xam de lutter nekkaat ci moom. Donc ça veut dire que loolu mën naa daan mbër de base. Léegi nag dafa am lu ñuy wax haut niveau. Haut niveau moom mooy lan? Ça veut dire que man ma yor plateforme continue déjà de base, ñaar ma doon xale, ñett ma yor mbër bi ci bërëb bi ci man, ñeent j'arrive à booster mon corps. Mën naa booster sama yaram mu ëpp ni mel, mën naa yokk sama doole ba mu ëpp ni ma meloon, mën naa yokk sama masse ba mu ëpp ni ma meloon. Mais après loolu lan mooy xew? Le biomécanique maintenant day ñëw ci wàllum flexibilité, ci wàllum tissu musculaire yi nga xam ne ni tey rajouté nga ko sa yaram. Lan mooy mën a def en sorte ba bëre ba nga yoroon ci mécanisme bi du coupé wu? Ndax boo ko xoolee digganteem ak Zarko, dafa dem ba jël poids ba à un point le biomécanique bi nga xam ne moom moo nekk ci Aada tey, bëre bi dana nekk ci mental bi, mais les tissus musculaires ne le permet pas de faire des actions. Surtout nag yaa ngi bëre koo xam ne nii mi ngi lay xaar, mi ngi lay sóor, gis na ni ngay bëre, yàgg na laa topp. Kon bu ñëwee ci côté Zoss, xool ko ne ok, Zoss durant bi mu nekk États-Unis, say tissu musculaire dañuy gis ne dafa évoluer ci wàllum physique. Da ngay gis ne ok, ça c'est la plateforme bi nga xam ne ni tey Zoss liggéey na ci ba ku ko gis mënoo ko koo bañal. Mais guys, dafa am ñaari façon yoo xam ne nii Zoss lu mu bàyyi làmb bàyyi làmb, comme li may wax sànq, nee naa leen dafa am fond, daa am lu ñuy woowee fond. Fond boobu noonu, ku màggat koo xam ne ni sax musul entraîner day am fond. Fond bi lay permettre nga ci moment adrénaline nga booster sa bopp, nga takkal sa bopp. Loolu nit ku ne da koy am, nit kuy dox ku ne am nga ko. Malade bi ci lalu hôpital sax bu tëddoon gis lu ko jaaxal, ku tokkut, même bu paralysé tax dana bouger. Bouger boobu la, loolu la ñuy wax le boost d'adrénaline avec stress boo xam ne ni post traumatique lay doon ci yow, te obligé de réagir. Kon buñ ko waxaatee, su ma déggee nit ñi naan Aada yow pare woo li nga indi wala Zoss yow pare woo, gars yi utiliser leen xam-xam, indi leen xam-xam de base normale. Yow mi naan Aada pare woo, yow sa jëmmi bopp, même boo entraîné wut tey jii, bu ñu la songee xeex, sa adrénaline da lay pomper. Kon combat bi ñaari mbër yi dañ ko bëree ci type d'adrénaline. Ça veut dire que bu ñuy xool le fond, kan moo pare intérieurement? Y en avait pas. Donc y avait une équation boo xam ne nii équation mentale la. Ada, il avait prêt mentalement, mais il y avait une doute boo xam ne nii Ada mi ngi ko doon douter. Ça veut dire quoi? Combat bi du combat bu ma war a perdre, temps bi ma waroon am pour entraîner aw ma ko, mais qu'importe, no matter what, xale laa te sama boost adrénaline bu jugee dinaa ci indaale sama conscience tranquille en disant qu'importe, no matter what, waruma perte combat bi. Mais bu dee Zoss, da nga koy gis ne il amène une physique parfait. Déjà physique bu parfait la indi, mais ci physique bi boo xoolee décalage da cay am. Ça veut dire haut bi ak bas bi c'est diamétralement opposé. Donc ça veut dire boo consacré wu ci say entraînement plus dans le domaine de musculation, oui, c'est gagnant ci lan? Ci ay bët. C'est gagnant ci la force, oui, force loxo yi dafiy nekk, force kaw gi dafiy nekk, force ndengeñant bi dafiy nekk, mais la constructure bi nga xam ne ni tey assise lay laaj foofu, ça demande des muscles plus réveillés que juste le boost d'adrénaline. Moo tax may waxaat, nee naa leen damay bëgg gars yi di ñëw di teg xam-xam. Aada mënutoon a ñëw indi fi beneen état physique, mais son état physique qu'il a amené bi nga xam ne nii moom mooy contre Zoss, état physique la boo xam ne nii képp ku taxaw ne état physique boobu baaxut, ça veut dire xamoo lu nekk ci ginnaaw. Da nga naan am na lu la gënal. Li la gënal moom mooy lan? Lam indi woon contre ki nga xam ne nii moom mooy Zarko. Mais lam indi woon contre Zarko mu looloo du gënoon a doon ennemi, parce que nag comme li ma leen di wax, su ngeen xoolee ci côté quotidien wu biomécanique bi, boo xoolee tissu musculation, tissu musculaire yi nga xam ne nii Aada gagné woon na ko, ça l'a empêché de ñëw teg lu mu war a teg, parce que yaramam tàmm ko woon, yaramam miinu ko woon. Zoss dafa ñëw indi tissu musculaire boo xam ne nii tey dafa am décalage ak bas bi. Ça veut dire tey boo jëlee nit ci colonne vertébrale yi, le premier, le deuxième, le troisième, le quatrième, le cinquième et le sixième colonne, mu leer na la colonne vertébrale bu nekk am na lien ak sa yaram. Exemple, bu fekkee ne sama première colonne mooy bi nekk ci ginnaaw, le premier boobu day jouer ci niveau omoplate yi, le deuxième di jouer ci niveau tout ce qui est côte en arrière carrément, le troisième day jouer ci niveau li nga xam ne nii moom mooy say déplacement wu tànk, le quatrième jouer ci li nga xam ne ni mooy say niveau déplacement wu loos, loxo, réaction.
Maintenant, gars yi, le cinquième et le sixième, à chaque fois boo nekkee au niveau assise, fa la say colonne di jouer carrément. Ça veut dire lépp c'est des points de pression yoo xam ne ni tey c'est très important chez la personne. Mais bu fekkee ne da nga amee nerf sciatique, même bu fekkee ne da nga amee arthrose, bu fekkee da nga amee yenn petits détails yi yëpp, da ngay gis ne souvent signal bi da nga koy am ci sa dos carrément. Même certains stress sax boo ko amee, signal bi da nga koy am ci ay douleur de dos yoo xam ne nii ci ginnaaw lay inséré wu. Moom lay waxaat, nee naa leen tey bu fekkee ne dañuy teg état de physique gu mbër yi kese, mën ngaa ngande, mën ngaa punkal, mën ngaa muscle noo ko bëggee, mais bu fekkee ne biomécanique bi dafa am lu manqué wala surcharge bi nga jël, moom la ñuy wax la overtraining, toujours problème mu décalage dafay nekk, toujours problème mu rédemption dafay nekk. Loolooy waral des fois mën nañoo taxaw ne mbër bi parewut, kii parewut, mais mbër bi parewut, kii parewut, y a ce qu'on appelle le boost d'adrénaline. Ça veut dire nit koo xam ne ni bu entraîné wul sax, billaahi, boo ko bëggoon rey day jaay bakkanam ba ni muy daanoo carrément. Mais nag dans le domaine sport ak monde sport, dafa am lu ñuy wax entraînement physique, dafa am lu ñuy wax cardiovasculaire, dafa am lu ñuy wax résistance, dafa am lu ñuy wax support entraînement physique. Mais mbër yi dañuy sauter état bu support d'entraînement physique. Le support, ça veut dire quoi? Le carrosserie, mooy carrosserie wu nit ki. Carrosserie wu nit ki lan la soxla? Dafa soxla muscle yoo xam ne nii tey dañ leen di alimenter. Muscle yooyu boo leen di alimenter, lan la? Dafay mel ni courant. Moom laa leen di wax la loi des nœuds et la loi des dômes. Day mel ne nga taxaw ci rond point. Rond point bi dafay am toujours dugg génn, dugg génn, muy quatre parties. Moom la ñuy wax est, ouest, nord, sud. Mais lan moo ci gën a am solo? Ndax rond point bi nga xam ne nii tey fu ne mën na faa duggee génnee fa, faw nga am lu ñuy wax phase ak neutre. Ça veut dire le positif et le négatif. Mais à partir du positif et le négatif, loo fa mën a liggéey? Ñu ne la bu fekkee ne da ngaa am lu ñuy wax électron ak noyau, dafa am lu muy laaj. Ndax da ngaa war a am plus d'électrons wala da nga war a am plus noyau? Wax jaa ngi noonu. Électron yi, yéen ñi nga xam ne déggoo leen français, dama leen koy wax. Maanaam nit ki da nga war a am ci loi des dômes bi, loi des nœuds, li ñuy woowee rond point. Ci biir rond point bi, li tax rond point bi war a exister, maanaam li tax nit ki war a exister pour mu ñëw performer la fa mu war a performer, dafa am partie bu ñuy woowee plus ak partie bi ñuy woowee moins. Loolu c'est la moitié du cerveau de la personne. Ça veut dire damay xam ne man apte naa pour def lii, lii aptuma pour def ko. Kon lan laa war a soxla pour mën a ñëw performer ci sama biir lutte? Lan laa war a mën a soxla pour performer ci sama temps d'entraînement, performer ci sama performance bi nga xam ne ni tey moom moo war ma jël combat bii? Donc ci la loi des nœuds boobu may wax, maanaam ci rond point boobu nga xam ne ni dafa am ñeenti parties yoo xam ne mën nga faa jaaree, mën nga faa duggee, muy li may wax naan est, ouest, nord, sud. Tey buñ ko tegee ci scientifique, dañuy ñëw ne la phase mooy plus, neutre mooy moins. Ndax da nga war a am 22 phases, am 12 moins? Ma ne la loolu boo ko defee da ngay créer li ñuy wax court-circuit. Loolu waral des fois baisse de forme mbër yi ñu leen di gis bu ñu demee États-Unis, jógee États-Unis ñëwaat biir Sénégal, am différence. Balla Gaye daloon na ko, Zos mi dal na ko, keneen ak keneen dal na leen. Lan moo tax? Parce que nag dañuy ñëw gën a leeral ci wàllum phase ak neutre, wàllum la loi des nœuds, on parle les électrons et les noyaux. Tey bu fekkee ne da nga am 22 plus am 10 moins, baaxut. Bu dee da nga ñëw am 22 moins am 10 plus, baaxut. Waaye pour nga remplacer ko, pour mën cee génn, dafa am lu muy laaj. Li muy laaj lan la? Ce qu'on appelle la protection. Moom mooy vert jaune, ça mis en protection de la personne nga xam ne lim pertoon ci entraînement, que ça soit mu am overtraining wala amu ko woon. Loolooy waral les 3 dernières semaines bi nga xam ne nii moom nga war a mën a combattre, wala 2 semaines yi ci des, am na remplacement. Moom la ñuy woowee le vert jaune, ça veut dire la protection. Ce qui permet mooy tey du ngeen am li nga xam ne nii tey moom mooy explosif bi nga xam ne ni day am ci au niveau musculaire, déchirure, ah nga am problème mu diaphragme, am problème mu tube digestif, am problème mu lii, am problème mu laa. Donc dama bëgg nit ñi comprendre que ne système d'entraînement yi ñuy def nii yëpp, mën ngaa juddu nekk ci làmb, nekk ci sport, di daw di ñëw, say mécanique di ko nangu, ngay dem ak ñëw, gaa naa da ngaa am doole, am doole. Mais am na fuite de temps boo xam ne nii da ngay dugg ci dimension wu Les électrons, les noyaux, montage va et vient, da nga koy xam, mooy lu ñuy wax alternative nekk ci domaine continu. Am na mbër yoo xam ne dañuy commencer seen carrière, lépp baax, parce que xale nga, yaa ngi màgg, tes organes sont là, donc tissu musculaire bi, c'est plus facile mu défoncer wu ba nga jël masse. Mais après am na fooy toll ci stagné lay nekk, maanaam période boo xam ne nii tey lim soxla dafa soxla alimentation, mais alimentation bu ànd ak protection la àndal. Alimentation bu ànd ak protection moom mooy lan? Li may wax le vert jaune, protection, tu l'as besoin. Donc boo amee les électrons, les protons et les noyaux, soo leen amee, da ngay am phase ak neutre, mooy plus ak moins. Mais plus ak moins boobu noonu dafa am lu muy àndal. Mise à terre bi mooy protection bi. Bu fekkee ne am nga ko, loolooy waral alimentation, c'est très important ci sportif haut niveau. Maintenant mën nga commencer di entraîner, mais façon bi ngay entraîner, soo ci ñëwee nga commencer ce temps d'entraînement, maanaam nga nekk ci cycle 3 semaines, non, 3 mois, cycle 3 mois, les deux premiers mois foofu nga commencer def lu ñuy wax toutes les éléments constructifs bi nga xam ne ni tey moom mooy châssis wu nit ki. Donc mbër yi des fois dañuy commettre erreur boobu, à la place ñu liggéey ci seen mouvement yi nga xam ne nii moom mooy gérer châssis wu nit ki, duñ ko def. Lu tax duñ ko def mooy dañuy ñëw coûte que coûte, bëgg woon nit ñi ne leen xool leen nii laa toll. Mais d'accord, gonflé nga, am nga rétention d'eau, yaa ngi gonflé, mais lii tax nga am résistance, lii tax nga am explosivité, lii tax nga mën a constater say muscles duñ sonn ci wàllum énergie, defoo ko. Kon souvent da ngay ndax sa bopp. Des fois nga entraîné, toll nu la neex, ñëw bu la laajee nga ne non, poids bi ma jëloon baaxut. Non, poids bi baax na, mais poids boobu noonu, est-ce que châssis wu nit ki mën na koo supporter en 20 minutes? Nga gis na sa système respiratoire change, sa battement de cœur change. Kon système bi nga xam ne nii mooy système mu constructif bi, lu tax mbëri duñ ci liggéey, moom mooy base bi, moom la ñuy woowee le châssis d'un être humain. Châssis d'un être humain nag dañ koy tënk ci ay tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, bopp, doq, biir, fàmb, lépp lañ koy ci lépp lañ koy teg. Bu dee ci biir bi, lii waral ngay am ay abdominaux day basé wu ci ca type diététique bi ngay lekk. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, pour nga am ay muscles, il va falloir défoncer les muscles du ventre pour retrouver tes abs. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, bu ñu demee ci côté cuisse yi, dafa am lu muy laaj, moom mooy lan? Diététique bi, li nga xam ne nii tey sa muscle war na koo mën a lekk, muy tànk, loxo, dënn yépp, parce que il va falloir nga défoncer leen, jox leen ñu lekk, ñu ngande, commencer développer. Mais pour nga développer nag mu rester foofu, maanaam yaa ngi entraîné, mbër mi day entraîné 3 mois, toll lu ko neex, mais après combat, 2 semaines, 3 semaines, lépp na France daal di xëddeen, nga war a recommencer waat à zéro. Mais yow gisoo ne yaa ngi yàq temps, yow gisoo ne yaa ngi dépenser argent di ko sànni ci biti. Kon type bi nga xam ne nii moom mooy base entraînement, moom mooy lan? Mooy le châssis, le châssis de l'être humain. Ça veut dire su ma entraîné niveau 1 ba tollu niveau 5, du yoon may pertaat le niveau 5. Mais le niveau 5 bi, lan moo tax ma am ko? Parce que boobu damaa respecté sama type diététique. Type diététique boobu noonu, même bu ma entraîné tout, moom laay téye ci ligne bi, parce que samay muscle ci la ñuy dundee. Su ma lekkee ba sama biir fees, muscle dañ naan: "Mais eh monsieur, man lekk gu ma de, lekk gu ma, boo ma joxul ma lekk." D'ici 3 semaines day gën a wàññeeku, day gën a wàññeeku, day gën a wàññeeku, di gën a wàññeeku, ba mujj gi finalement ngay poser question naan non, damay xalaat, damay lii. Déedéet, déedéet, parce que mënoo 3, 4 mois nga commencé lekk te façon bi ngay jëlee sa type diététique, tu te dépends trop sur les protéines. Protéines yi ngay dépendre de trop, c'est une choc au niveau du foie et de l'estomac. Donc dafa am benn partie boo xam ne nii c'est le partie sale. Partie sale moom mooy lan? Li nga xam ne nii tey say rein mënuñu koo broyer, donc ça peut créer boucher yoo xam ne ni day boucher say rein. Donc foofu mën ngaa neewi, sa kanam neewi, nga naan non, entraînement yi la, lekk yi la, repas yi la, fekk ni yaa ngi rey sa bopp. Ndax nag soo dee entraîner, nga commencé ci base, teg ko ci base, war a doxal ci base, tu dois comprendre ne tey sa type diététique bi moom moo la war a permettre ngay dem douche di def salé, moom moo la war a mën a permettre ngay mën a saw normal, te li ngay saw warut jaune, dafa war a leer nañ, ñu xam ne tu es en pleine santé. Bu loolu jàllee, ce type de musculation bi nga war a teg ci yoon, da nga ko war a teg ci axe. Teg ci axe bi moom mooy lan? Tey nga ñëw entraîner ci cycle d'entraînement boo xam ne nii Doo ko perdre carrément. Donc sama gars yi, mooy li may waxaat, nee naa leen type d'entraînement dafa am solo, la base constructive dafa am solo. Waaye mbëri Sénégal yëpp, mbër bu nekk am na lu ñuy wax le boost d'adrénaline. Ça veut dire nit ko entraîné wut lafañ sax, bu toogee ci chaise am lu ko bett day tàkk. Léegi nag moom lu ñuy woowee jàmbaar ak ngor ak bañ ko la rusloo, loolu tamit day booster adrénaline. Adrénaline da koy booster, su ko booster loolu ngay ñëw indi ko ci làmb ji. Donc moitié mbër yëpp bu ñu ñëw ci làmb, à la place ñu ñëw teg game plan, teg placement bi nga xam ne nii moo am solo, muy li ñu entraîné ci 3 mois yi, ñëw teg ko ci làmb ji, duñ ko teg ci làmb ji. Souvent dañuy ñëw bëreewaale boost d'adrénaline, buñ daanee dañoo am doole, fekk ni épreuve de doole feeñu fa, ndax avant doole di ñëw, c'est la résistance d'abord. Mun nga am épreuve de résistance bu ànd ak boost d'adrénaline, jël la am, mais du doole nga daanee, parce que épreuve de doole ñëwagut, épreuve de doole ñëwagut. Donc ce qui fait en sorte ne souvent gars yi dañuy jaxase mbir yi, te soo leen di wax ñu naan non non non, mais sérieusement laa leen di wax, dama ne le coaching ça s'apprend. Coaching da ngay toog classe, coaching da ngay xam les 32 points sensibles de l'être humain. Coaching da ngay xam le type bi nga xam ne ni tey mbër mi ay hormonam accepté nañ ko wala accepté wuñ ko. Type bi da ngay xam mbër mi combien de rétention wu d'eau lay def, parce que ça joue. Des fois mbër commencé dem États-Unis, dem fu ne di entraîner, mais coach am xamut ne moom ci jëmmi boppam mbër bi mu yor xamu ko. Benn nga noonu. Ñaareel bi, xamut lan mooy taux de rétention d'eau bi muy bi yaramam mën a provoquer, et non seulement mu koy jox créatine bi nga xam ne ni day yokk la rétention d'eau. Souvent loo ciy jëlee ay biir yu lang, ay mbàq yu lang, teg ci protéines yi ñuy jël day am ay 52 grammes, 42 grammes, 33 grammes, 23 grammes. Tout dépend ci type de protéine bi ngay utiliser. Nee naa leen protéine dafa bokk ci li ñuy wax moom mooy lan, complément alimentaire. Donc li gën ba doo perte say muscle mooy plan diététique boo xam ne nii lu ñuy lekk la, bokkut ak lu ñuy naan. Carrément foo mu doon lu ñuy lekk, pas lu ñuy naan. Protéine nee naa leen ba tàyyi, c'est un complément alimentaire. Léegi ci biir complément alimentaire yooyu noonu mën nañ cee rajouter lan? BCA, mën nañ cee rajouter lan? Créatine, mën nañ cee rajouter lan? Même le anadrol mën nañ ko cee rajouter. C'est une façon de boost. Mais loolu noonu boo jëlee yëpp jaxase ko naan ko, dafa laaj nga xool, nga càmbar, ànd ak ay cycle yuy dem ak moom carrément. Bodybuilder yi loolu la ñuy def, mais ñoom dañoo am seen cycle te dañuy respecter seen cycle. Mbër laa gis rek du respecter cycle am. Kon ce qui fait en sorte ne bul jàpp ci sa xel ne da nga war a préparer 3 mois, après bu jeexee jeex na. Non, da nga war a continuer travail bi. Continuer travail bi moom moo lay permettre nga rester en santé ba boo recommencer doo rouiller. C'est ça. Donc bàyyi leen ci xel. Bu ñu demee ci côté calorique, des fois mbëri dañuy bëgg ngandee, d'accord, mais loolu c'est très facile pourtant, ndax tey nit ki soo xëyee mu leeral sa yaram day jël 3000 calories par jour. Mais man su ma nekkee ci 3000 calories par jour, doon 100 kilos, chaque jour ma lekk 3000 calories, saa bu ma demee entraînement ñëw lekk 3000 calories, jàppal ni du ma mës a weesu loolu, foofu laay mës a toll. Mais bu fekkee ne 100 kilos laay def di dépenser 3000 calories, su ma ñibbisee kër ga war naa lekk 6000 calories. Bu ko defee sac bi gën a yéeg. Ça veut dire bu ma jigee sama kër jël li nga xam ne nii moom mooy benn kilo ceeb dem, su ma ñëwee sac bi bu ma jëlaatee beneen kilo day gën a wàcc. Wala bu fekkee ne su ma jëlee kilo bi ñëwaat sottiwaat kilo bi, foofu rek lay yem, 50 yi lay doon. Donc bu ma jëlee benn kilo ci 49 kilos, 49 moo fay des. Mais bu ma ñibbisee su ma delloowaatee kilo ba 50 lay doon. Mais 50 yooyu doo ko mës a dépassé. Chaque jour noonu ngay def. Kon da ngaa soxla soo jëlee benn kilo dem, soo ñëwaatee rajouter 5 kilo. Loolu moo lay permettre saako bi romb li nga xam ne nii mooy 50 kilos. Donc nit ki noonu la war a mën a doxee. Mais loolu ci lan la ko war a mën a basé? Mooy ci diététique am, ni muy doxee ak ni muy lekkee. Bu ma fa jógee da ngay am parti Ama Baldé Modou Lo. Da ngay am parti Ama Baldé Modou Lo. Modou Lo dane pare na physiquement, dane pare na. Sénégalais yëpp ne daa wow koŋ physiquement, dane pare na. Boo fa jógee nga ñëw gis Ama Baldé mi ngi yokk, ndax Ama pare na. Ma ne la attention, ñoom ñaar ñëpp kenn pare gu ci.
Ñoom ñaar ñëpp kenn pareegu ci. Lan moo tax ma naan la ñoom ñaar kenn pareegu ci? Parce que Modou Lo bu ne pare na physiquement, dis-toi que combat bi des na, il faut qu'il continue à s'entraîner parce que am na fu muy toll day stagner, maanaam mënatul rajouter dara. Léegi lu koy war moom mooy lan? Nourrir ses muscles pour garder la même forme. Maintenant bu bëggee masse bi gën a yokk, ça veut dire faw mu détruire les muscles, rajouter li nga xam ne nii tey moom mooy calorique pour am plus de masse possible. Kon ndax pare na? Ma ne la déedéet, parce que vis-à-vis son adversaire ñëw na, mi ngi entraîné teg li nga xam ne nii moom mooy plus de calories possible. Donc ça veut dire que ndax Ama pare na ci wàllum entraînement? Man la non, pare gut. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ci bal pourcentage lañ toll. La pourcentage sera définie dès qu'on dit le combat reste une semaine. Ndax après une semaine, tu peux rien gagner parce que les muscles doivent être relaxés. Et de temps en temps nga koy tàngal. Foofu mën nañ la ne Ama Baldé il est à 75 ou Modou Lo il est à 85, mais y en a pas, amul mbër buy prêt à 100%, ça n'existe pas. Le 100% boo ko déggee, ça veut dire le tic mental est là. Et non seulement comme lamb Sénégal ni muy laloo, amul kenn ku mën a pare 100%. Dama leen koy wax lu tax, parce que y a l'aspect mystique qui rajoute dans les domaines. Et y a toujours la confiance bi ngay am ci aspect musique bi, ci aspect mystique bi, mais jàppal ni y a toujours 35% de doute. Ndax yàgg nañoo gis soirée ñëpp pare. Moo tax ma leen di wax ci domaine état physique, ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé mi ngi toll ci partie bi nga xam ne nii moom la ñuy wax ci wàllum entraînement de boost. Boost boobu noonu Ama Baldé mën na yokk masse musculaire am, mais masse musculaire bi jàpp leen ne day défoncé wu. Défoncé wu boobu noonu, est-ce que temps bi Ama di pare masse musculaire boobu dana wér entre temps? Parce que défoncer les muscles, c'est une góom la rek, da ngay ibbi, da ngay dajji muscle yi, da nga koy péter, da nga koy tracer. Donc góom la, ça veut dire day metti. Après nga continuer di duy masse, di ko jox muy lekk, muy màgg di màgg. Saa bu demee ba war a fermer, nga tegaat ko ci mu défoncé wu waat. Léegi am na fooy tollu partie boo xam ne dootul ibbeeku, danaa la mbër sa yaram fii la war a mën a yem. Léegi lu ci des mooy que ça soit nga rajouter li ñuy wax ay stéroïdes ak yooyu pour joxaat ko beneen germe, joxaat ko beneen testostérone, joxaat ko beneen adrénaline, joxaat ko leneen ak leneen ba nga xam ne muscle bi danaan waaw d'accord na, défoncé wu waat pour am beneen level. Waaye bu fekkee ne da nga ne da ngaa teel a pare un mois d'abord, say muscles stagné, resté là, lépp loo mën a def mooy lan? Continuer di ko nourrir. Ndax doole mën na faa yokk? Mën la doole mënutu faa yokk. Soo demee ba entraîné ba plafonné, doole mënutu faa yokk. Waaye Ama Baldé, est-ce que mën naa yokk doole jamono ji? Man la oui, parce que yaramam ba tey guérirul, ba tey mi ngi ci partie boo xam ne ni tey partie de prendre la masse musculaire la. Mais est-ce que bu combat bi desee 2 semaines, Ama war na mën a noppal yaramam pour doole jooju reconstruire ñëw fekk si li mu yor ak masse bi? Donc, merci beaucoup mon frère. Il y a une période que là où les muscles ne répondent pas à aucune excitation, c'est la période de réfractaire. Frérot, merci beaucoup. Damay bëgg gars yi ñuy wax xam-xam. Nee naa leen Bakary bëri na cëfër cëfër, tàng na lool, mais buñ ma bàyyee rek ñu wax ci xam-xam. Te sama keppaaru xam-xam su ma ko dee wax, nee naa la waxuma la boo jàngul de, mën ngaa jàng sax, mais boo ñëwee ci distance bi li ngay génn sa xel du bëri. Nee naa leen guerre bi man ak coach yi la, waaye guerre bi li ma ci gën a ñor mooy booy yu ndaw yi nga xam ne nii ñoom ñooy ñëw ci làmb après. Li may wax nii pour ñoom la, du pour ñi nga xam ne nii ñi ngi VIP, parce que ñoom pare nañ ci làmb ji ba pare. D'ici 5 ans, 6 ans, c'est fini. Maintenant lan moo war a mën a tenir làmb ji, constructive làmb ji, ànd ak làmb ji dem, mooy c'est les nouveaux nés, les boys de 97, booy yii nii la, booy yii ñoom ñoo war a ñëw yi aj làmb ci niveau professionnalisme bi nga xam ne nii ñu ngi koy waxee tey. Donc bàyyi leen ci xel sama gars yi, ñu ngi leen di ziar, di kontaan ci yéen, di bëgg yéen bu baax a baax a baax. Partie boobu il fallait ma takk ay lunettes wax sérieusement. Moo am yeneen partie yoo xam ne dinaa leen ko ñëwal ci wàllum entraînement, partie yoo xam ne dinaa leen ko ñëwal ci wàllum point de pression, partie yoo xam ne dinaa leen ko ñëwal ci les 32 points sensibles de l'être humain, partie yi nga xam ne ni loo ngande ngande, loo punkal punkal mënoo koo entraîner, ça n'existe pas. Mais waaye dafa am partie bu ñuy wax s'habituer. Ça veut dire tey mën nga muñ metti metti, Métit, mën ngaa muñ métit ci échelle par échelle la. Mën ngaa muñ métit ba échelle de 7, bu ko rombee nga dégg wuyaayooy. Nee naa la pour nga tatouer sa kanam, pour nga tatouer sa kanam, tatouer sa baat, day faw nga mën a muñ échelle par échelle de métit. Métit la bu fekkee ne one shot nga koy def. Opération métit dafa am échelle boo koy muñee. Donc sama gars yi, nee naa leen barki yaa rasulillahi laa lay wax, mbir mu du âge, mbir mu du gone nga, mbir mu du booy bi comportement bi, mbir mu du foofu. Xam nga mbir mi fan la? Xam-xam la, pratique. Et mine de rien, ça fait 20 ans. Mine de rien laa lay wax, ça fait 20 ans. Mine de rien, ça fait 20 ans je suis dans le monde des sports. 20 ans laa lay wax. Tey bu doon ancien gloire laa, damay ñëw commencé bàkku naan nii, waaw waaw, mbiram langaan mata langaan, mbiram ngun nag mata ngun, maa jara tëggal, maa jara wéy, maa di waagu njaay, ah Ahmed Ali Ndiaye maa ko nax daan, Koti Jabong maa ko nax daan, Koti Lamine Diaw maa ko nax daan. Bu ma neexee wax loolu, coach Canada yi maa leen nax daan, doon booy bu ndaw nekk ci seen biir. Terewul nag sama xam-xam dañ koy déglu. Lu tax? Parce que nag dafa am lu ñuy woowee xam-xam seulement ak don plus être curieux. Mu jaral la ngay participer ay séminaire di def partout dans le monde, di dem sa yoon, di toog ak ñoo xam ne nii ay kàngam lañ. Nee naa leen bu leen fàtte ni historique gu Bakary mooy ceinture noire septième dan taekwondo. Waxuma la première, ni deuxième, ni troisième, ni quatrième, ni cinquième. Je te parle septième dan taekwondo. Aïkido, je suis deuxième dan. Muay Thai, ça fait 15 ans je pratique. Kickboxing, je parle 16 combats professionnels, 16 victoires. Personne m'a jamais gagné. Amateur, j'ai fait 36 combats. Pour may gën a leeral, nee naa leen balaa ngeen di laaj nit lu mu def ak lu mu waxut, concentré wu leen ci xam-xam bi muy wax, ngeen perte ci seen temps xool kii li muy wax, est-ce que c'est constructif wala constructif. Te nee naa leen Bakary waxut ngir raay raayal nit mu jox ko benn 20 000 wala benn 15 000, xalaatuma loolu. Bakary waxut ngir rek day wax. Bakary day wax li muy wax ci xam-xam la koy teg. Te nee naa leen sama xam-xam iñaaneewuma ko ñi nga xam ne nii pare nañ pour gëstu. Boo demee ci monde Wing Chun, dañ naan la Bakary lépp loo xam ne nii tai chi la, Wing Chun, Jeet Kune Do, Bakary da koo bëgg, da koo love. Su ngeen gisee xadar bii nag, maanaam domaine bi nga xam ne nii moom laa bëgg di ci wax, dama ciy tàng jër. Lu tax ma ciy tàng jër mooy bëggatumaa gis ku taxaw yor sa xalaat rek di fërërëri di wax lu la neex. Déedéet, amul fii nit ku nekk da ngay wax sa xalaat de. Non, sa xalaat mën nga ko wax, mais del wax xam-xam. Bu la leeroon sa xalaat ngay wax, del poser question ñu tontu la, wala nga dem gëstu Google ñu tontu la. Nay leer. Te xam naa ne je dérange, wax naa leen ko ba tàyyi, je dérange beaucoup, loolu xam naa ko. Mais sama gars yi, jéggaluwuma, baaluwuma kenn, baaluwuma kenn, na leer, baaluwuma kenn ci xam-xam maa tey, baaluwuma kenn. Ku muy déranger rek ñëwal teg xam-xam. Man dawuma laay fi, bloqué wuma ko tuy de, gars yi ñoo may bloqué. Man maa baaxul ci ñoom, man maa baaxul ci ñoom. Ah non non, Bakary sérieux quoi, Bakary con la quoi. Non, Bakary con la, Bakary dafa réew, Bakary con la. Mais booy bi dafa am xam-xam. Booy Bakary dafa am xam-xam, mais booy bi dafa réew. Booy bi sérieux wut, booy bi xamul moroomu baayam ak ay ku ko mag ak yooyu. Booy Bakary moom ci jëmmi boppam war na mën a xam ne ni ñii ñoo ko mag, te ñii dañoo yàgg ci làmb ji, te ñii yàgg ci làmb ji nii di wax dañ leen war a jox cër. Mais booy Bakary moom, pour moom boo waxul xam-xam rek bokku. Mais lu tax Bakary boo waxul xam-xam day ñëw ne la waxoo xam-xam ba pare? Booy Bakary dafa réew. No, booy bi dafa réew pour de vrai, booy bi daa réew. Booy bi boo waxul xam-xam bokkoo, fu mu la fekk fa la lay fekk, dóor la dóor yi met ne la da ngay waxoo dëgg, da ngay duul. Mais booy Bakary xam naa ne loolu mooy style am. Ndax booy Bakary suy wax da ngeen ko war a xoolee ci style am, ci ay degeenam, wala da ngeen ko war a dégloo ci xam-xam? Ndax booy Bakary war ngeen koo fekk muy live, ngeen ñëw ne da ngeen koy déstabiliser, te pourtant côté bi ngeen koy déstabiliser su wanee jikkoom ngeen dem di wuti ay appel téléphonique naan wax leen ak moom mu bàyyi ngir Yàlla. Kon loo koy woowee ci nguuxum soow? Adapté leen ci sama manière, wax naa leen ko, ndax du changer. Live bi maa koy taal, Yéen a mooy consommer làmb ngeen bëgg. Ku ma ci bloqué nga woote Dave, waaw Beuz, Bakary damaa bloqué, mënutuma gis live yi, parce que Bakary moom mooy wax làmb, Bakary mooy wax sport. Kon bal njëriñ la la amal nga taxaw am Instagram am, nga war koo woo téléphone, woo ko de, mais ci biir nit ñi ngay bëgg a taxaw ne ko carrément da ngaa réew. Mais c'est normal. Bakary danaan la waaw, bu ma neexee réew, kenn dundalu ma, maay dundal sama bopp. Et au contraire, yow yaa may consommer, man consommé wu ma la. Maintenant man maay taxaw ne gars yi désabonné leen, parce que man xam naa ne li may wax làmba tax ma koy wax. Choisir ma ci nit neex ma, nit bëgg ma, déedéet. Su may wax xam-xam, damaa bëgg borom xam-xam yi déglu, tout simplement. Ñi nga xam ne am nañ xam-xam, bëgg nañoo keru, bëgg nañ koo jël déglu, jël xam-xam boobu, pas plus. Du alalu àdduna moo ma dugal ci lii, du buzz moo ma dugal ci lii, soxlawuma buzz, wax naa leen ko. Bu doon buzz, damay créer sama compte YouTube, ñëw di wax naan waaw, Balla Gaye l'homme le plus fort, Balla Gaye nangam. Balla Gaye woo ma ci suuf, waaw Bakary, kontaan naa ci yow. Balla dugalal ma dara. Eumeu Sène, waaw Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène bëreem nangam nangam, wax ni Eumeu woo ma, ma ne ko Eumeu dugalal ma dara. Modou Lo, oui Modou Lo, ah l'homme parfait, bla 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 bla, Modou dugalal ma dara. Ah waaye Aziz Ndiaye, non Aziz Ndiaye quoi, non social, Aziz Ndiaye nangam, Aziz dugalal ma dara. Mais bu doomee Adama, doomee Adama laa la wax, benn doomee Adama yaakaar ni Bakary soxla na ci yow dërëm. Buñ gisee dëgg dañ koy wax, buñ ko gisut duñ ko wax, buñ gisee safaan dañ koy wax, buñ ko gisut dañ koy wax. Te amul kenn koo xam ne nii war na maa mën a monopoliser li ma bëgg a wax, nga ne ma noo kenn du waxee ni lii ngay waxee. Loolu dama lay conseiller nga jël sa doom ji nga jur wala sa njaboot gi nga bokk, nga conseiller leen ne leen nii laa bëgg ngeen di waxee. Mais y en a pas et y aura pas. Ñun sénégalais yi dañoo am problème mu confiance en soi. Ñun sénégalais yi dañoo am problème mu wax dëgg. Problème mu wax dëgg bi ñu am, xam nga moom mooy lan? Ça veut dire que nit ku bu la magee waroo koo wax. Le gars il parle trop. Loolooy waral may bloqué sa ndey buuba. Lii laa leen di wax carrément. Jàppal ni fit gi ngeen am bay bind rek di wax mooy fit gi may am bay bind di la tontu, te lu ma neex laa lay tontu. Yaa ngi comprendre? Donc ça veut dire que bay boo ngeen habitué, parce que seen jikkoy naafiq yi, ça ne marche pas avec moi. Bakary am na liberté wu taxaw saaga saa bu ko neexee, bàyyi leen ci xel. Am naa liberté wu taxaw saaga saa bu ma neexee. Benn ngi noonu. Ñaar, ku ci jàkkaarloo man tamit su waaj day metti rek, waaye xam nga ne Bakary du patt bët. Ñetteel bi mooy profiter leen ngeen jël, profiter leen ngeen jël li may wax, bu dee am na njariñ ngeen jël ko téye. Lii Bakary di wax ay saaga gi, bu leen ko lijjanti, bu leen ko sax déglu, da ngeen di daw génnaat. Bu leen fa taxaw di xalaat, daw leen génnaat. Booy bi li muy wax ñoruma, ah je sors. Man du ma seetaan novelas, wax naa leen ko. Xam nga lu tax? Parce que ay affaire mbëggeel ak amour yii nii damay gis ne c'est trop puukare, du ma ko seetaan, du ma fa abonné. Sama chaîne YouTube sax du fa am. Xam nga lu tax? Parce que abonné wu ma, kenn du ma ko suggéré ndax intéressé wu ma. Kon bu la Bakary intéressé wut, ñaan naa la ko, désabonné, ma may la 5000 francs. Ñaareel bi, gumbaal fatal, y a pas de souci. Bakary moo leen dàq encaissé, damay encaissé ba pare répondre la, nga jaaree ci ginnaaw di woo nit ñi, waaye làmb yi, waaw booy bi daf maa saaga, booy bi daf maa manqué de respect. Te pourtant bi ngay tijji sa gémmiñ di wax ci biir mbooloo yi, bëggoon maa jaxaseeg sénégalais yi moo tax. Mais nag Yàlla dafa, suñu borom dafa def ne yoruma esprit boobu noonu di xalaat naan non ay mag ñi ngi may déglu, kilifa yaa ngi, mais kilifa yooyu fayu ñu ma de, fayu ñu sama temps. Time is money. What are you thinking? I gonna open my fucking mouth, talk something, everybody can take it, and after that, I'm not supposed to give the answer. Why not? Why? Non, j'ai le droit de dire lu ma bëgg a wax, j'ai le droit wax ko, parce que ñi may déglu ñu naan ay kilifa lañ, ay lii lañ, ñooñu fayuñu ma. Temps bi may jël di ko dugal, ñooñu fayuñu ma, xamuñu kañ laay def live, xamuñu kañ laay deful live. Kon Bakary kenn du ko noot ci ay kilifaa ngi lay déglu, non am na ñu la bëgg. Non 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 guys, nit ki boo ko bëggee, bëggee kook ni mu mel carrément, mënoo choisir ci moom ci li nga bëgg. Kon suñ borom moo ma bindee nii, nangu leen ndogal, nangu leen ndogal, nangu leen ndogal, nangu leen ndogal, ah nangu leen ndogal sama gars yi. Léegi nag ku ci ñëw ci plateforme wu saaga ak xulo ma nga fi fekk tamit, ragalu ma ko. Ku ci ñëw ci xeex ak loxo faalewu ma ko, xeex ak tànk faalewu ma ko, moo ñëwee ci MMA bi faalewu ma ko. Kon bu leen waa mais
Waaw, fereteel la, fereteel la.
Ziar bëree def.
Ah, bërëb bi, xanaa lu xew?
Bërëb bi. Non, il fallait ma la xam nga rek, xam nga man nee naa la damay ñëw wax xam-xam tuuti, après jóge ci xam-xam bi dugg ci vaay bu gaay.
Waaw, mais noonu nag, mais nag gars yi dañoo doon sa soppe rek, loolu la, loolu la.
Gis nga de, gis nga de, moo taxit nag maa ngi leen koy may. Mais tey Gos laa tey, maa ngi boo gos de wala nu mu fa demee nii.
Gars yi. Ah si si, yaa ngi bàyyi faale.
Ba waale la.
Non, fi ne nii kay yaa ngi boy Mbacke Bari. Waaw, mais loolu la. Ngeen ne noo def nag, ñu ngi déglu ak Gars yi.
Gars yi, ziar naa leen. Gars yi, maa leen di bëggee yéen ñëpp, ah, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee naa leen am na guerre yoo xam ne sama guerre la, du guerre kenn, man maa ko moom. Bu ci kenn dugg, bu ci kenn mere jàmbur, bu ci kenn mere kenn ndax Bakary. Yéen déglu leen xam-xam bi may wax rek. Su ngeen ma déggee may déconné rek, seen yoon newu ci. Ñoo far ñun ñëpp. Waaye ñi may déconné, ñi nga xam ne maa ngi déconné ak ñoom, ñi ngi déconné ci WhatsApp ci suuf.
Non, le fait que comme li gars yi ñeneen ñi li ñuy bind ak ñu umpale ak ñi nga xamante ni maanaam mën nañoo bañ a xam 100% Bakary, ndax comme par exemple man sama frère Tello nga dañuy déggante avant ñuy mel nii man ak yow.
Waaw.
Ci waxtaan.
Siyaare Bakary. Ndax
Mbër. Jaajëf. Jaajëf mbër, naka mu?
Bakary. Waaw, man maa ngi bëggee laa bi ñëpp nag. Man damay entraînement nag, mais dama lay wax leen lu ndaw rek. Àdduna mënoo def lu neex ñëpp.
Ah, loolu dëgg la.
Wallaay.
Bul tax tontu nit ñi, xoolal man bu ma ne sañoon du ma sax nekk di tontu, damay def lu may def. Da ngaa raw ba pare, da nga leen raw ba pare. Bul gees, bu raw ñi nga raw ba pare di gees di xool kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga man mii, gis nga man lu may def laay def, lijjanti woo yow mu neex la mu neex keneen. Man lu may def moom la concerné, moom laay def. Li mag di dund, li xale di dundee ba nekk mag dundee ko, bu lijjanti kenn.
Non, dëgg.
Dëkk fi nga nekkee yow, yaa ngi nekkoo Sénégal, mais dëkk bi nga juddoo yoroo ko màggee fa. Si xëy la ñuy wax, dañuy xëy ni ñuy liggéey, ñoom ñuy toog di wax si grand place di toog di wax. Mais bu leen lijjanti, mënoo def lu neex ñëpp. Man mu maa def lu neex ñëpp, keneen mënul def lu neex ñëpp.
Na Mbaye, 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 xam nga lan mooy problème bi? Mbaye, yow ñu ngi lay, yow moom suñu jantal boy nga, tey aussi kuñ yàgg suivre nga, nga mën li ngay def. Nga nekk dëkk boo xamante ni bii suñu town la muy Espagne.
Dëgg la.
Mais xam nga lan moo metti, maanaam dëgg dafa metti. Te coach dafa am côté boo xamante ni bii nii, man mii nii ci suuf damay xuloog moom, damay xuloog moom ba nga jàpp ni Dégguma de.
Man day def laay prince. Day wax loo xam ne du ma ànd ak moom, damay toog mer, ma toog man.
Non, dégguma.
Mënoo def lu neex ñëpp.
Wóor na maam Cheikh, moom xam na li may wax. Par des fois day dugg ci foo xamante ni bii nii sax, bu fa keneen, bu fa dum demee woon neneen, da maanaam waaye day demee neneen, mais damay xam ni am na loo xamante ni bii nii yow bu fekkee ba ngaa dégg dëgg ci àdduna, dégg rek ma da ngay dégg dëgg daal, te dëgg dafa xaw a métti.
Waaw.
Léegi nag ñun benn compréhension, waaw, benn compréhension bi ñuy bëgg a déggee ñun sénégalais ak benn rythme bi ñuy bëgg a déggee ñun, maanaam nit boo ko yaakaarulee, nit boo ko yaakaarulee, amoo lenn looy daw ci moom pour nga wax ko dëgg, maanaam day yomb. Waaye nit boo ko yaakaaree pour nga wax ko dëgg du yomb. Léegi nag loolu nag nga xam ne yow te aussi dëgg laa wax ko ndax waaye coach bi muy waxee ci dëgg man su ma ko ci doole xam laa coach na nii.
Bruit bi dafa am bruit, dafa am bruit, trop de bruit.
Est-ce que du ci man la? Est-ce que du ci man la? Xaaral.
Ci dëgg dafa yomb.
Waaw, yaa
Ànd na léegi.
Grand bi, ñu ngi lay siyaar. Grand bi, siyaar nañ la.
Comprendre nga?
Du woon Moussa.
Mais dëgg rek.
Waaw.
Waa Sénégal, grand bi, waa Sénégal jow xam nga fu ñu dëkk yow.
Dëgg rek lay wax.
Grand, fu ñu dëkk ñun bu ñu dégg dëgg, ñi dàq fen, ñi dàq wax, ñi dàq wax lu ñaaw rek ñu nit ñi di àndal. Sénégal yow ñii wër di taxawaar duñu liggéey lañ nit ñi di kii, mais ñiy liggéey ak ñiy wax dëgg dañ lay bëgg a jël di la ignorer wala di lay bëgg a jël di la jéem a teg à côté. Loolu mooy problème bi.
Non.
Mais Bakary taxaw wax ay lamb.
Man de
Bakary la de, man di nga may gisee nii nii.
Bakary, man aw ma sa numéro, mus ñu jëlante PV ma yow, mais damay dégg ngay wax prince lu wér, lu dul denc si làmb, ngay wax taxaw lu dul denc si làmb, ma koy dégg ay say samay morom di ko dégg, mais am na ñoo xam ne ñoo koy tey dañu dégg sax ji de, mais day dugg fii génn seen beneen nopp.
Non, mais day mat yow de toute façon.
Mbaye.
Dinañ déggante après, xam naa.
Mbaye, gis nga moom comme ni ngay wax nii, wala comme ni ngay wax nii.
Loolu li
Mais dinaa ko woo ci suuf, Pambay, dinañu waxtaan ci suuf, xam naa ne bruit.
Waa si Mbër la te aussi comme ba gis nga coach, comme li ma lay wax.
day def écho.
Dafa am ñoo xamante ni bii ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay bàyyi xel.
Daanaka barki démboo njaay rek si lañ xuloo ci la man ak yow ci suuf, xuloo bu saf sap boo xamante ni bii nii man boo defee interview ci sama côté sax wala feneen sax, barki maam Serap Fall, xam lu tax may tiit? Dama naan non, kii moom xanaa daa am ku koy wax wala dafa am loo xam da fekk na amaana mën naa bañ a nekk sax position boobu noonu.
Non, Pambay la.
Mën naa bañ a nekk.
Pambay nan may jàmm. Gis nga Pambay, Bakary day wax, gars yi dafa am ñu d'accord ak moom, am ñu d'accord ak Bakary. Bakary du yàlla, day wax ñi dañuy gënoonoo bëgg Bakary, mais ñi dañuy d'accord si Bakary li mu wax, ñeneen ñi d'accordul, c'est normal.
Waaw, non.
Affaire de soxor. Sénégalais si wàll boobu ñoo metti, boo waxee ñi yaakaar ni mooy loolu.
Li ma bëggoon a wax ce soir, bu leen ko tardé, spécial Bécaye Mbaye.
Ah.
Spécial Bécaye Mbaye. Spécial.
Spécial.
Bécaye Mbaye. Spécial parcours Bécaye Mbaye.
Eh coach, naa la bàyyi, dama jàpp de, dama bëggoon a dugg rek wax ak Pambay moom.
Spécial.
Waaw, amul benn bàyyi leen ci xel bu baax ngoon.
Spécial.
Spécial Bécaye Mbaye, danaa ci ànd ak ki nga xam ne nii moom mooy Def United.
Spécial Père Bécaye.
Bécaye, parcours Père Bécaye.
Ma faali commandant ma tëx.
Yóbbu lamb.
Ma faali commandant ma tëx bi balaa dégg fukki bala ak ñaar ni tëll kooku, dama lay wax leen lu tuut te bariwul te bala ngay dugg ci moom.
Bàyyi ba ngoon, bàyyi ba ngoon ma dugal la foofooy neex.
Waa baale na pasanaada. Waaw, mais nag
Bu leen ko tardé, incha Allah ngoon.
Waaw, non, kenn du ko tardé, kenn du ko tardé.
Bécaye Mbaye, jaar jaaru Bécaye Mbaye, li fi mu jëlee làmb ak fi mu yóbbu làmb ak jamono ji ñi ciy woote yaataa yu mbay yëpp, fi Bécaye newoon ca làmb avant, danañ ci waxtaan.
Waaw, mais coach, man moom leen dong laa am lu mu lay wax. Xam nga yow sama frère la nga te yow xam nga ni man moom, barki maam Serap Fall, bu ma jàppee nit jàpp naa daal, te ci live la ñuy waxee, xamuñu nan lay demee ëllëg. Mais dama bëgg ngay bàyyi xel ñii nii nga xamante ni bii nii ñoom ñoo lay bàyyi xel te di la déglu te di la sopp te di nga xamante dañuy déglu sa xalaat. Yaa may dégg? Bu sa yaram tàngee ba tàng ba tàng ba tàng tamit, del doxee ci sa cervelle. Est-ce que dégg nga fi ma la waxee?
Bi moo may sonal nag.
Waaw, non.
Côté ceddo bi.
Côté ceddo bi nag, par des fois da nga koy, ndax man damay jaay ne sama bërëb bi, est-ce que coppatiwul benn kaar bu ndaw rek digal ko bëgg noonu.
Yàlla ma tiim xam na ne boo bëggee dégg-dëgg, je suis entre anti drogue. Xam nga luy anti drogue?
Non, si, non, yow loolu këlam la day dem yow gaynde. Xam nga nit, xam nga nit.
Xam nga combattant bi, esprit combattant bi, adrénaline combattant bi des fois ci beneen level.
nit bala nga Non, nit bala nga ko Nit bala nga koy xam, da ngay jëflanteeg moom ba pare.
Dëgg.
Loolooy tax nga xam doomu aadama. Li man ak yow melu woon ni.
Dëgg.
Bi ma njëkk dégg nga wax ci àdduna, bi ma njëkkee dégg nga wax ci àdduna, dama ne mais kii ban nationalité la bokk? Kii du sénégalais, kii ba mu fàtt def live ci sa jëmm ji, te bis boobu laa njëkk a def live. Nga dugg ci live bi, nga dégg ci kàddu yi ma la doon waxee, nga amuk yar, amuk taalibe, amuk nangoo dégg, comme Jili Seck ni mu def démb far yàlla dox diggante, nga nekk nit boo xamante ni xam naa ni ku jëflante wut ak yow du xam yow yaay kat.
Boo paree yónnee ma numéro.
Amul benn problème, t'inquiète, ndax moom wax dëgg si yàlla sama frère la, la Baay Faal la. Waaw, mais nag di wax gaay yi, nañ na ñuy jàppalante. Waaw, ku ci juum rek, maanaam ku ci nekk sañ ngaa jël sa morom ci suuf, ndax ñun ñoo far. Lii nii lépp ñun ñi ci wax nii yëpp ak coach yi ak ñeneen ak ñeneen, maanaam ñun lii fay ñu daal. Fay ñu pour ñu wax ci dëgg day yomb daal, comprendre nga? Waaw, comme ça toujours li may wax rek, nit moom boo ko yaakaarul, ah, maanaam nii na lu sa ceeb, ah, pour nga wax dëgg si jëmmam bi day yomb, waaye nit boo ko yaakaaree doo ko mën a wax dëgg daal, te fii dëgg rek moo fi am. Waaw, comprendre nga? Waaw, mais nag ñun ñëpp ñoo far, buy naayee rek day xel yi day gën a ubbeeku. Coach, bàyyi ma bàyyi la nga kon nga wax.
Déggal Mbaye Fall nee na la brode cento cento méttiwul moom léegi.
Mbaye Fall moom sama
Mbaye Fall léegi italien la, affaire bi méttiwul. Mais sama yaay, barki yaa Rasulullah, man rek maa leen bëgg nag. Bu ngeen bëggee dëgg-dëgg, man maa leen fonk, maa leen bëgg, maa leen gëm. Wax naa leen ko, benn bii moo ñu indi rek mooy wax xam-xam ci làmb. Donc bërëde yi, bu ngeen gisee sama digganteeg naa nu ñu koy waxee sax, ngiro sama rakk la, sama gain la. Man nangu naa encaissé, mais après dama lay woo téléphone ñu waxtaan, te affaire bi méttiwul, méttiwul. Bërëde bi nii bërëde bi amul problème de. Bëgg naa leen ñëw far sama gars yi, ah, am leen jàmm. Xoola, maa ngi lay woo yow bërëde Bakary, bërëde Bakary, maa ngi lay woo ci suuf léegi.
Yaakaar naa ne coach Bakary bi sax dama koy dindi di bind bëre de Bakary. Ah, coach Bakary bi foo mu dindi ko bind bëre de Bakary, mënul ñàkk. Ndiro di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Def dinaa la woo léegi parce que foo ñu def spécial u Bécaye Mbaye bi. Nee naa leen tey duñ xaar ba nit dee ñu koy defal spécial. Tey yoon la ñu delloo buum ca boy boy ga. Tey yoon la ñu waxaat Bécaye Mbaye, parcours am, jaar-jaaram, li mu def ci làmb ak fi làmb toll ak ñi nga xam ne ni tey soo leen dégg aujourd'hui Bécaye bokk na ci ñi taal seen carrière, muy mbër yu bëri yoo xam ne ni tey Bécaye da leen offrir woon chance, may leen télévision bi télévision di gën a jafe. Bécaye dafa taxaw, taxawal askanam, taxawal axlu làmb, xeexal axlu làmb. Mu dégg ci lu ne nag, dem nañ ba ay mbër di wax ne am Bécaye fii la far ak fii la far. Waaye tey nee naa leen nañ xool parti bi nga xam ne nii moo gën a am solo, parti bi gën a am solo. Bu ngeen fàttali ko histoire yenente Yàlla Xudar ak Moussa, ndax fàttaliku ngeen ko, yenente Yàlla Xudar ak Moussa bañ àndee la doon xew ba Xudar di wax yenente Yàlla Moussa lii ak lii ak lii, ah xale bi de maa ko faat ndax boo ko bàyyee yéeféer lay doon, nangam nangam. Yéen ngi fàttaliku histoire boobu. Kon nañ ñëwaat suñ xel. Nee naa leen kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Waaye nag li gën a am solo, dañ naan aduna amul solo, mais aduna ak am solo, ndax lépp loo mën a liggéey rek ci aduna ci la lay suñ borom di fayee. Kon Bécaye am na lu mu def ci benn, pas ci benn nit, mais ci ay biiru doomi aadama yu bëri yoo xam ne ni ci làmmiñam la jaaree, combat yoo xam ne ni ci làmmiñam la taxawee, combat yoo xam ne ni da koy jaral mu génne xaalis ci poosam def ci, yokku ci, ba pare ñëw toog passé ay journée di def li nga xam ne ni tey moom mooy promotion wu combat yi. Kon bu leen fëkk jëf, nee naa leen nit ku nekk lam moom lam am jox ko ko. Boo ko xoolee muy El Hadji Bécaye Mbaye, bàyyi ko sa fan ca Njaasaan, ku ko xam-xam ni ci këru diine yi toogaay ba rafet na, moo xam muy Tiwaawan, moo xam muy Murit, ah Kaolack, fépp toog toogaayu njaaxaanaay baax, yaatu, yaatale, tàggat tamit ak njabootam. Ci jàggat gam leen tàggat mooy ca wàllum xare la gëm doon yëngu. Moo tax ñu naan macha Allah. Bu ngoonee danañ def spécialu ki nga xam ne nii mooy Hadj Bécaye Mbaye. Di ziar tamit sama doomu ndey, sama xarit Serigne Ndiour mi nga xam ne nii kenn demul mu des. Coow dana am, Bakary yëngal, Serigne Ndiour woo ko ci suuf na ko eh booy danaa la ñuus bu ma fontoo, man du ma sa morom, bu ma la dégg tee nga wax lii. Ma gis ne kii frère la, kii lépp la. Ànd ceeg ñoom Mbaye Fall, ànd ceeg ki nga xam ne nii moom mooy Baye Gueye, ànd ceeg ñi nga xam ne nii moom mooy Alaaji Beuz, ànd ceeg ñi nga xam ne nii moom mooy Dave la diaspora. Du dëgg, du càggane ci kaw danañ ma bàyyi ma wax de, mais bu ñu wàccee ci suuf la ñuy wax ak la ñuy teg, des fois ma mere leen ci. Waaye nag ah ku ci mel ni Rijal, ku ci mel ni Matar Gueye, grand Youssou Gueye, ñoom ñëpp nag di xool am cofeel ci yow, am fu ñu la bëgg a teg ci yoon, am fu ñu la bëgg a diriger, xam ne li ngay yëngu bëgg nga ko, fonk nga ko, mën nga ko, mais terewut bu leen neexoon ne il s'en fout, bu leen neexoon ne coow moo leen neex, bu leen neexoon woo mu suuf ne Bakary continuer di coow. Nit ku nekk nag la Yàlla bindee. Damaa bëri seytaane, damaa tàng jër, man nangu ko te xam ko. Waaye nag am naa fi mag ñoo xam ne ñu ngi ci suuf, dañ ma ciy jàppale di waxtaan ak man, te nag duñ ma fen, dëgg rek lañ may wax, dëgg képp, dëgg képp lañ may wax, dëgg kese, dëgg kese lañ may wax. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, ah c'est ça la réalité des choses. Ah am na lu ma jaaxal, bëggoon naa continuer jël, mais dafa mel ne ah commentaire yi, waaw, nu ñëwaat, jeexalaguma publier commentaire, dem chercher ji. Ah waaw, Serigne Ndiour yónnee na ma demande, damay dem accepter ko pour wax leen rek ne leen ña baax ña ngay baax ba tey, ña nga xam ne ni tey fonk nañ nit, sonk nañ nit ki, danañ wax ak moom ci kàllaama yu dëgg te muy dëgg. Te man loolu laa bëgg, bëgguma ko ma bay bayal, bu ma kenn woo naa ma yow laay topp, ndax toppante wu ma kenn. Dama koy waxaat saa su ne, kenn taxul ma jug, kenn topp ma, yëkkatiwu ma loxo, mënuma kenn, gënuma fee ay kenn. Waaye li nga xam ne nii jàng naa ko te xam ko, te Yàlla def ma tëjji sama xol bi bëgg koo partager ak Sénégalais yi, ala kulli alin danaa ko def. Serigne Ndiour, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yaakaar naa ne ngoon da nga mën a dugg ci li nga xam ne nii tey moom mooy spécialu Bécaye Mbaye bi, ndax yoon la nag, yoon la.
Waaw, Bakary, maa lay siyaare.
Sëñ Matar Gueye.
Maa lay
Matar Gueye, yónneel demande bi. Matar, gis naa la bëgg daa yónnee, mais yónneel demande bi s'il te plaît. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay siyaare, di siyaare gars yi seetaan live bi yëpp. Di ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin, di la ko delloo.
Kii du rappeur bi wala?
Rappeur bi la, rappeur bi sol casquette bi. Ndeysaan, moo baax.
Moo
Moom moo baax.
Rappeur bi de tey daf maa woo ne ma mbër li ngay def rek.
Moom jab moom.
Mooy spécial u Bécaye Mbaye. Mu leer na la kon tey Père Bécaye am na ñu bëri ñu koy bàyyee xel.
Wallah.
Waaw, loolu moom foofu loolu moom wax dëgg la, parce que Bécaye Mbaye bëri na ñuy coow ci làmb ji jamono jii nii. Moom moo leen lancé seeni jamono, muy ay Modou Lo, ay Balla Gaye, xam nga, ay mbër yu bëri. Boo xalaatee am na combat boo xamante ne amoon na ci diggante Balla Gaye ak Boy Sey, mu ne combat bi roi des arènes dafay génn, te arbitre bi siffléegul, mu ne combat bi roi des arènes dafay génn. Loolu Bécaye Mbaye moo ko waxoon. Matar Gueye, maa lay siyaare.
Maa ngi ziare Serigne Ndour.
Grand Matar gi.
Le grand coach, le grand coach laa lay woowee yow, dégg nga.
Ñu ngi lay ziar.
Karime, waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Jàmbaar, maa ngi lay ziare.
Yàlla ziar ko.
Serigne Ndour, aca àggaleel bopp.
Waaw, ma ne Bécaye Mbaye sax bu gënoon a neex Alaaji Mek Alaaji Bécaye Mbaye, comme ni ko Bakary waxee. Loolu gën a neex sax mooy Bakary da nga kaa waroon woo. Da nga waroon jot Modou Mbaye mu ñëw nga ne ko tey dañuy def ñu nekk diaspora bi dañuy def spécial si yow, xamal wala di la delloo njukkal, parce que Sénégal dafay bàyyi ba nekkatoo fi mu ñu naan ak a baaxoon.
Waaw, li nga wax ni xel la wallahi.
Waaw, ba pare naan Sénégal day bàyyi ba nekkatoo fi mu naan ak a baaxoon, ay lu mu def ci réew mi. Boo fàttalikoo ko nga xam te ne da daan tëgg du Njaay ko moros, dafa wax ne bu ma fi jógee bu leen ma fi tuddee dara.
Dëgg.
Si si.
Ñoom ñu bàyyi ba mu jógee fi, après ñu am lu ñu ko tuddee, xam nga loolu amatul sens. Beneen bi muy man la Mbaye Guèye, ay Double Less, ah, ay suñ papa Boy Bambara, ay champion yu bëri quoi, yoo xamante ne maanaam am na lu ñu def ci am na lu ñu xeexal Sénégal.
Dinaa ci ñëw. Ñoom ñëpp, Double Less, Falaye Balde, ñoom ñëpp dinaa ci ñëw spécial, kenn ci ñoom ku ne.
Waaw, léegi yow dama non, fi may waxee mooy maanaam comme sa waay lu ma wax ndax mu am solo, maanaam ñoo ñu leen di fàttaliku, di wax si ñoom, di wax seen mujjantal après biñ tawatee, buñ amuloon lu nekk seen ginnaaw, am na ñoo xam ne dañ leen mujj di ketal, xam nga lu ma la.
Wallahi.
Léegi loolu Bakary lañ si war a jàng, Matar Gueye, mooy CNG bi fi toog dagg xaalisu nit ñi, lan la amalee njëriñ bëri wala papa yu bëri.
Merci.
Bu nekkee nag jamonoy maam yi dafa delluwaat ci CNG bi, ñu leeral ñu ko.
Billahi, merci.
Serigne Ndour, Yaa ngi wax lu am solo nag.
Comprendre nga?
Merci waay.
Ah, mais man da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi toog si ay kareel, koo xam ne benn mbër boo xam ne da doon wañaaru sa drapeau chef de l'État bi, di bëri, di wañaaru, di def ay action ba mënatul dox, toog ci 16, gars yi mënatuñ ko faj.
Ah, waa Mbuur bi.
Xam naa benn mbër boo xam ne booy la frontière la tudd, dafa AVC, mënatul wax, gars yi ñoo doon dajale ci seen xaalis di ko yónnee.
Léegi daal Serigne Ndiour dañ koy Foofu bu ngeen bëggee ma teel a yegg kër gi taal télé bi. Bu ko defee.
Waaw, loolu laa la doon wax.
Waaw, baax na.
Bakary, may ma ñëw tuuti bala ngay dem.
Léegi waaw, dañ lay may yow nga wax, dañ lay may nga wax yow, waaye nag.
Xam
Matar Gueye.
Jël nga poids de Matar, xanaa daa am looy waaj.
Xam nga Bakary, xam nga man ci ban sens laay dugg. Gis nga Bakary, yow dañ lay félicité, xam nga lu tax ñu lay félicité? Mooy fidèle gi ak sincère gi ak wax dëgg gi, te rusoo ci ma sàmba, xooloo ci lu neex ma sàmba.
Am na solo.
Boo xoolee bi nga duggee ci làmb ba léegi ne da ngaa yokk, mais da ngaa yokk, mais wàññi woo.
Billahi.
Ngay def lu am solo nag, loo xam ne ñun ay sportif lañ, dañoo bëre ba bàyyi bëre, amuñu ku ñu mën a nax ci sport. Mais Xam nga koo ci xulool rek ma koo ci xulool tey ma wax la ko, wala koo ci wax musiba parloo moo tax ma di la ko wax.
Dafa leer.
Dëgg it.
Mais bu demee wet ci ruqam dina xam ne lii Bakary wax mbërëm dëgg la. Loolu nga ne loolu nga nekk nag, dañ la ci félicité, di la ci encouragé.
Billahi.
Di gërëm Serigne Ndiour, lu ma wax lu baax Serigne Ndiour.
Fi nga teg Fi nga teg sa tànk noonu la, bul dellu mètre bu ci dolli yota, parce que yow professionnel bi mi ngi fi, xam-xam bi mi ngi fi, ba pare da nga ko maîtriser, ba pare def MMA. Kon lan moo la war a jaaxal ci làmb?
Xanaa Serigne Ndiour.
Ku lay corriger gag xamul tax mu di la corriger.
Ndiour de yónnee na ma vidéo yoo xam ne li muy bëre.
Ku lay corriger, xamul tax mu di la corriger. Kooku dafa far ci mbërëm, kooku moo lay corriger, mooy kuy dugg, kuy dund sport, xam làmb ni muy tëddee, xam sport ni muy tëddee, da lay encourager mais du la corriger. Di courage, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay suivre, ñu ngi sa ginnaaw. Di courage.
Grand Matar. Kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Mais Bakary.
Nee naa am nit ñoo xam ne dañ ma daan woo ci ginnaaw bu ma mësaan wax musiba. Grand Matar du benn du ñaar Woo na ma fi ne ma Bakary wee bu ñu fontoo comme Serigne Ndiour noonu lay def. Serigne Ndiour daf may kii moom ni ngi def moom daf maa yeb def moom ay saagaay ndey lay commencé.
Boy Bac.
Comme li may wax rek gars yi affaire.
Mais Baak, sa waay léegi dafa am fit de. Sa waay ay temps danaan day kii ne live bi sama jabar léegi mu ñëw de, gars yi wala bàyyi ma génn nag day tere live ci quoi.
Ñu doon fàtte boy, bàyyi mu sedd.
Mais nag Serigne Diouf, soxna yi ci la bokk de.
Non.
Da ngay xool li ñu bëgg.
Bul sonn, man soxna si su ma nee coupé live ma coupé léegi tëddi amul sa demal.
Léegi
Maa yërëm célibataire.
Dama am appartement bu may defee samay live de. Non mais.
Waaw, mais Bakary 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 Bakary
Yow munoo woon a continuer noonu. Toujours live ci kër gi, benn instant nag soxna si day mer de.
Waa léegi dama lay.
Gasama, maa lay siyaare.
Télé bi foo koy taale ci kër gi?
Damaa jënd beneen télé, gisoo télé bi ma jënd léegi, ngan dim télé laa wut.
Non.
Waaw moom, waaw, mooy loolu, mais Bac.
Léegi ngan dim télé, waaw.
Bac, sëñ Ndour lu mu la wax, man xaw ma est-ce que mën na nekk de, mais bu munoon nekk de dëgg-dëgg moom, macha Allah.
Mën na nekk.
Non, Émission lay laaj.
Mën na nekk.
Loolu gis nga Bakary.
Non, dama ne la Dañuy tàllal, dañuy def spécial
Waaw, jar na, waaw.
Serigne Ndour.
Bécaye Mbaye.
Waaw.
Bu tëjee Léegi ñu ñëw nag ci rëq-rëq yi nga xam ne nii ancien
Serigne Ndour.
Non, kii lay wax de, kii lay wax Bécaye spécial Bécaye Mbaye bi si kanam lay wax, ma ne ko mën na nekk.
gloire yi dañ ko cee
D'accord, dama dégg léegi nga da ngeen di woo Bakary, gis nga nit ki loo koy defal.
Moo tax ma ne damay dem kër ga nii direct, am na lu ma doon def Koy dagg, damay dem kër ga direct.
Surprise dafa neex.
Waaw, maanaam buñ koy def comme ça, buñ koy def ci biir émission bi, buñ koy def ci biir émission bi, moom bu moom mi mën na jot Modou Mbaye, day jot Modou Mbaye kii mu tëdd.
Modou Mbaye, très bien.
Waaw.
Waaw, moom Woo Modou Mbaye rek.
Modou Mbaye. Pour ñun ñu nekk ci diaspora bi ñu remercier ko, xam nga, delloo ko njukkal.
Si. Non, lu garaaw ngay wax nii.
Non, dama koy woo léegi, dama koy woo léegi, damay woo Modou Mbaye dem kër ga ñu teg.
Xam nga wala.
Bakary dina ko woo, Bakary woo ko.
Waaw.
Woo ko parce que Bécaye
Bu mënee nekk de dëgg-dëgg moom même, waaw.
Man Serigne Ndour, man mi ngay gis rek. Yàlla xam na ni sama carrière Bécaye Mbaye amul nu mu ci jàppewul, barke alxuraan.
Billahi ndeysaan.
Dëgg la.
Amul nu mu ci jàppewul, moo tax gàmmu Ndiassane boo musaana fekk Sénégal, damay dem gàmmu ji si moom, gàmmu Ndiassane kër Bécaye laay gàmmoo. Ku baax nag, nit ku jàppale làmb, nit ku dimbali mbër, ma wax la ko tey, ku dimbali mbër.
Ku baax.
Amul champion bu nekk ci làmb ji tey te Bécaye Mbaye dugalul loxo ci sa carrière te jàppale wu la, amul.
Leer. Moo ko Issa munoo daanu.
Dafa leer.
Même promoteur yi ngay gis sax amul ku ci Bécaye jàppalewul.
Billahi.
Moo waxoon Issa munoo daanu, munoo daanu daaneel.
Waaw, mais làmb nag, xam nga làmb maanaam boo nee làmb tey da nga di nga def lu baax jële ci ay xas. Làmba baaxoo noonu. Moo tax ku mel ni Bakary mii rek moo baax ci làmb nag. Ndax
Mais maa ngi dem kër ga nii bañ koo dagg, damay dem kër ga direct, bu ko defee 30
Mais Matar Gueye. Mais Matar Gueye.
Waaw.
Matar Gueye, sa takkusaan baak Maam Góor Diouf.
Waaye laaj bi moom génn de, après nga lancé ko gars yi.
Iba Mar.
Non, day mat, ñu ngi ñëw.
Loolu histoire la woon.
Léegi Serigne Ndiour, yow yónnee ma vocal, yónnee ma yenn vocal yi, am na yoo xam ne soxla naa ko, nga yónnee ma ko. Def man li ma dajale.
Mais Serigne
dajale naa ko, yow yónnee ma li nga dajale tamit, bu ko defee ñu wax.
Vocal lan lay wax noonu?
Yónnee ma la benn vocal, dama la ne bo kii vrai bandi la, yéen xamu leen waa ji sax.
Man dugal yi may dugal laa xamul fan la may dugal li muy wax.
Non, damaa soxla gars yi nga xam ne nii tey am nañ témoignage ci Bécaye Mbaye yëpp, nañ ma yónnee message ci Instagram.
Waaw, loolu am na solo, loolu moom.
Ñi am Ñi am témoignage
Bakary.
Non, moo tax ma la nga wax pour nga woo ma.
Message ci Instagram.
Bi muy ñëw, bi muy ñëw Italie fii Napoli, ànd ak Balla Gaye, ànd ak Bac Seras, ànd ak kii mu tëddi Bombardier.
Samba
Père Bécaye Ñëw Napoli, ñëw Napoli.
Ak Sa Thiès.
Moo di jing jing. Mais xoolal Gars yi yónnee leen ma message yi léegi wala ma.
Ñëw Napoli. Waaw. Ko Issa mënoo daanu daaneel.
Non, Bécaye Man moom li ma yor ci ay témoignage am bari na quoi.
Bakary.
Parce que presque ñoo ko defandoo.
Waaw, yónnee leen vocal yi, damaa bëgg ngeen yónnee vocal yi benn benn.
Yónnee vocal.
Ñu taal live bi, ñu def ko, ma woo Modou Mbaye, ñu def ko.
Waaw.
Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw, parce que woo Boy, woo ma.
Yéen bëgg nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Yaa jëfatee.